Lan ngeen ko yeboo?
Waaw, dañ koo xamal ni moom champion la, ndax ñàkkul dara ci làmb, am na lépp. Moom na gëm ni daa war a doon roi des arènes, ndax kuy contact ak ñoom général bu Malika, général daa daan ku nekk ci làmb. Barki Seydina Mohamed, mu doon jàmbaar nag, ma xam ne ñàkkul dara ci bëre, mën na lépp lu ñuy wax ci bëre, mën na song, mën na résister, pardon, mën na song, mën na résister. Boo ko jëlee xam na lu mu war a def, bu la jëlee xam na lu mu war a def. Kon kooku loo koy conseillé muy xale, da nga naan ko teyal, ndax mbër mi jàpp na ni moo ko ëpp doole, te kii foo maigre la. Boo ko xoolee jëmm ji ak kattan gi ëpp na fuuf. Comprendre nga, ndax xale yi dañuy liggéey. Vraiment liñ ko conseillé loolu la bëre, dañoo dem ne ko teyal, yàgg-yàgg day ñëw, ndax jàpp na ni moo la ëpp doole.
Mais sa diggante ak moom, damay dégg des fois heure.
Non, barki Seydina, non, sama rakk ju baax la, ku gën ci man la. Man agent yi xoolal, dañ maa tëj fii, dañ maa tëj fii regroupement, dañ maa tëj fii arène nationale regroupement, ma nekk fii regroupement. Mais keroog open press am lu ma ñëwul, sama bopp bi da doon metti. Gars yi téema fii, mais nee naa leen ak lu mën di xew làmb ja, ku ma nar a tee maa ngi moom dañuy jàppante. Tey bëre simple daa am ku nekk di ma woo, may leen bapatuma. Tey sama rax a xewle, te sama rax bu xewle lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Daf maa yëg, jox ma cër, respecté ma, bëgg li muy def. Vraiment du ma def lu dul soutenir ko, di ñaan Yàlla ndam yi continuer. Ñun suñu xol sedd na.
Ma laaj ko, mu ne ma du ma laaj kenn.
Waaw.
Waaye ku ma lamb booleel. Xale boo xamante ne ës nga tëna.
Na ko Na ko gars yi jox ay moromam.
buñ ma ko joxee ma bëre.
Nañ ko fay ci kase yu baax yi. Loolu lañ koy ñaanal.
Comme ñan?
Bëri na. Xam nga tey boo tooyee di ko citer ay adversaire am nag, dañ koy teel a waajal, te xale la te daa nekk ci yoon. Ñi mu war a bëreel ñun xam nañ ko, ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko Yàlla lafal cat. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Mais see ci lan nga ne?
Waaw, maa ngi ci sama bopp.
Fan yii xale yi nee nañ see da ngaa bàyyi lamb di topp mbapat bi.
Waaw.
Ñii naan see daa ragal, waaye gars yi nee nañ ragal.
Non, du ragal sax. Ñun bëre la ñuy def, bëre simple la gën a metti bëre dóor. Man loolu laa jàpp. Gaa yaa ngi dégg? Kon su ma ko bàyyee voilà di bëree ci mbapat rek, yaa quelque chose. C'est que ñun ay mbër yu mag lañ, dañoo dépassé yi ñu gars yi bët yi ñuy xoolee. Da ngay wax ñu ne la mbëru simple la, di la proposé ay kese yoo xamante ne ak ay adversaires yu kenn xamul. Man maa tollatul foofu. Man ku ma nar a proposé yenn adversaires yi, ma nar a bëre ak ñoom fii, ma bañ a bëre sax ma ko gënal. Ak aussi dem ci àll bi, ku ma nar a tamit proposé yenn kese yi, su ma génnee ci àll bi benn semaine, ñaari semaine dama koy am. Kon loolu jarul ma koy jël di sonal sama bopp. Nañ ñu fay kese yu baax, jox ñu ay adversaires yu baax, ñu ñëw mobiliser. Xam nga ni man lépp yi làmb daa nekk si ñun. Ñun dañuy ambiance, dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy def fulla. Kon où est le problème? Na gars yi ñëw ñu bëre.
Kan nga bëgg a bëre moom?
Forza na ñëw ñu bëre. Waaw.
Ñëwoo loolu.
Wala góor a sax jam ceeri nee na gars yi dañ koo ragal.
Waaw.
Waaw, na ñëw.
Jam ceeri.
Na ñëw. Non, dama koy dimbali rek.
Yaa ngi koy may sax.
Dama koy dimbali laa la wax, ndax man maa ngi xëy di bëree, ñu ngi may gis. Man fayuma de, ba léegi maa ngi ci làmb. Su ma ñëwee ci làmb dañuy xam ni général ñëw na. Mais moom gëj nañ koo gis ci làmb, ndax boobu ba léegi muy xaar ay benn combat ñaar ak yooyu tax bëreegul, te man maa ngi compétir di def ay résultats. Kon yàlla na Yàlla dooli sutura.
Mais góor a soxla.
Loolooy làmb ji. Mais góor a tamit dégg naa léegi daa aj la, daa aj niveau am de.
La tax mu aj
Dañ koy moo ma ci jaaxal, dañ koy proposé ay combat muy wax ay kase yu ko neex. Mais maa ngi moom làmb ju neex la, ku ma respecté la, moom nit ku oyof la, ku baax la. Mais xam naa ne maa ngi moom bu ñu bëree fii, mbëru songukat la te man songukat laa. Bu ñu bëree day neex, na ñëw ñu bëre.
Mais yéen a ngi waaj CEDEAO bi, nan ngeen koy waaj?
Waaw, ñu ngi koy wàcc ci côté bépp, ci tous les plans, di wax nañ Sénégal gépp ñaanal, ndax loolu du affaire de koñ, du affaire de gox, affaire de Sénégal la. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Waaw.
Lan ngay wax waa Malika?
Waaw, di leen wax ñu gën ñoo jàppale rek, gën a jàppale suñu booy yi, ndax ñun ba yëmbal yëpp benn la, am nañ lépp. Tey li ñuy xool ci yeneen mbëri di leen ko defal, dañ dëkk foofu noonu ci dëkk bi, nañ xool doomu dëkk bi ñu defal leen ko, ndax barki yeneen bi booy yi bu ñu leen jàppalee, wallaahi azim, lépp lu góor di indi ndam ci làmb, booy yi mën nañ ko indi. Kon tey ji où est le problème? Nit ki da ngay gëm li nga yor, gëm sa bopp, te yaakaar naa ñun fi ñu dëkk yaa tout comprendre nga. Kon li am solo rek mooy ñu gën ñoo teg loxo, di ñaan Yàlla gën ñoo dolli suturaal suñu nekk beeg suñu ànd bi, Yàlla gën ñoo lafal cat, musal ñu seytaane. Waaw.
Yëpp dañoo boole def benn Topp sa ginnaaw.
Benn. Xam nañ ni mbooloo mooy doole, te ñun tamit ñoom lañ am, booy tamit ñun lañ am. Àdduna boo bëggee di ànd ak ñëpp, da ngay wàccee sa bopp, mën a yam ak ñëpp. Booy ku ci nekk li nga doon nangul nañ la ko, ñun it liñ doon booy nangul nañ ñu ko. Tooy li am solo di wax rek nañ ñu gars yi bàyyi, ñun ñu ngi si jàmm. Yàlla na Yàlla dooli sutura.
Mais Bulldozer jël na avance.
Waaw, jël na avance.
Jël na xel.
Nee naa la bu la rombee di dox nga def français bi, waaye bu taxee ngemb ba taxaw ci biir géew bi nga xam ne ak ay gaynde.
Waaye Giro Seras.
Déggoo li ma la wax?
Taalibe Serigne Fall.
Bulldozer bu la rombee di dox nga ne xoolal français bi, waaye bu taxee ngemb ba daagu biir arène nationale nga xam ne mooy bandi. Yàlla na ko Yàlla suturaal moom it.
Jël na ko.
Waaw, moom it jàmbaar la, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, moom it gaynde la, defal leen ndam ñoom ñëpp. Waaw.
Lan ngay wax internet?
Waaw, di leen kontaane rek.
Nañ la xaar.
Waaw, nañ ñu xaar, yéen da ngeen a baax, noonu la demee.
Nañ ci yow.
Jaa ngeen jëf.
Kontaane.
Déggee, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.
Daal lan ngeen ko yeboo?
Waaw, dañ koo xamal ni moom champion la, ndax ñàkkul dara ci làmb, am na lépp. Moom na gëm ni daa war a doon roi des arènes, ndax kuy contact ak ñoom général bu Malika, général daa daan ku nekk ci làmb.
Barki Seydina Mohamed, mu doon jàmbaar nag. Ma xam ne ñàkkul dara ci bëre, mën na lépp lu ñuy wax ci bëre, mën na song, mën na résister, pardon, mën na song, mën na résister. Boo ko jëlee xam na lu mu war a def, bu la jëlee xam na lu mu war a def. Kon kooku loo koy conseillé muy xale, da nga naan ko teyal, ndax mbër mi jàpp na ni moo ko ëpp doole te kii foo maigre la. Boo ko xoolee jëmm ji ak kattan gi ëpp na fuuf. Comprendre nga, ndax xale yi dañuy liggéey. Vraiment liñ ko conseillé loolu la bëre, dañoo dem ne ko teyal, yàgg-yàgg day ñëw, ndax jàpp na ni moo la ëpp doole.
Mais sa diggante ak moom, damay dégg des fois heure.
Non, barki Seydina, non, sama rakk ju baax la, ku gën ci man la. Man agent yi xoolal, dañ maa tëj fii, dañ maa tëj fii regroupement, dañ maa tëj fii arène nationale regroupement, ma nekk fii regroupement. Mais keroog open press am lu ma ñëwul, sama bopp bi da doon metti. Gars yi téema fii, mais nee naa leen ak lu mën di xew làmb ja, ku ma nar a tee maa ngi moom dañuy jàppante. Tey bëre simple daa am ku nekk di ma woo, may leen mbapatuma. Tey sama rax a xewle, te sama rax bu xewle lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Daf maa yëg, jox ma cër, respecté ma, bëgg li muy def. Vraiment du ma def lu dul soutenir ko, di ñaan Yàlla ndam yi continuer. Ñun suñu xol sedd na.
Ma laaj ko, mu ne ma du ma laaj kenn.
Waaw.
Waaye ku ma lamb booleel. Xale boo xamante ne ës la tëna.
Na ko Na ko gars yi jox ay moromam.
buñ la ko joxee ma bëre.
Nañ ko fay ci kase yu baax yi.
Loolu nga bëgg.
Loolu lañ koy ñaanal.
Comme ñan?
Bëri na. Xam nga tey boo toolee di ko sidal ay adversaire am nag, dañ koy teel a waajal, te xale la te daa nekk ci yoon. Ñi mu war a bëreel ñun xam nañ ko, ñu ngi ciy bàyyi xel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Mais see ci lan nga ne?
Waaw, maa ngi ci sama bopp.
Fan yii xale yi nee nañ see da ngaa bàyyi lamb di topp mbapat.
Waaw.
Ñii naan see daa ragal, waaye gars yi nee nañ ragal.
Non, du ragal sax. Ñun bëre la ñuy def, bëre simple la gën a metti bëre dóor. Man loolu laa jàpp. Ka yaa ngi dégg? Kon su ma ko bàyyee, voilà, di bëree ji mbapat rek, yaa quelque chose. C'est que ñun ay mbër yu mag lañ, dañoo dépassé yi ñu gars yi bët yi ñuy xoolee. Da ngay wax ñu ne la mbëru simple la, di la proposé ay kese yoo xamante ne ak ay adversaires yu kenn xamul. Man maa tollatul foofu. Man ku ma nar a proposé yenn adversaires yi, ma nar a bëre ak ñoom fii, ma bañ a bëre sax ma ko gënal. Ak aussi dem ci àll bi, ku ma nar a tamit proposé yenn kese yi, su ma génnee ci àll bi benn semaine, ñaari semaine dama koy am. Kon loolu jarul ma koy jël di sonal sama bopp. Nañ ñu fay kese yu baax, jox ñu ay adversaires yu baax, ñu ñëw mobiliser. Xam nga ni man lépp yi làmb daa nekk si ñun. Ñun dañuy ambiance, dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy def fulla. Kon où est le problème? Na gars yi ñëw ñu bëre.
Ne kan nga bëgg a bëre moom?
Forza na ñëw ñu bëre. Waaw.
Ñeme woo loolu?
Wala góor a sax jam ceeri nee na gars yi dañ koo ragal.
Waaw.
Waaw, na ñëw.
Jam ceeri.
Na ñëw. Non, dama koy dimbali rek.
Yaa ngi koy may sax.
Dama koy dimbali laa la wax, ndax man maa ngi xëy di bëre, ñu ngi may gis. Man fayuma de, ba léegi maa ngi ci làmb. Su ma ñëwee ci làmb dañuy xam ni général ñëw na. Mais moom gëj nañ koo gis ci làmb, ndax boobu ba léegi muy xaar ay benn combat ñaar ak yooyu tax bëreegul, te man maa ngi compétir di def ay résultats. Kon Yàlla na Yàlla dooli sutura.
Mais góor a soxla.
Loolooy làmb ji. Mais góor a tamit dégg naa léegi daa aj la, daa aj niveau am de.
La tax mu aj
Dañ koy moo ma ci jaaxal, dañ koy proposé ay combat muy wax ay kase yu ko neex. Mais maa ngi moom làmb ju neex la, ku ma respecté la, moom nit ku oyof la, ku baax la. Mais xam naa ne maa ngi moom bu ñu bëree fii, mbëru songukat la te man songukat laa. Bu ñu bëree day neex. Na ñëw ñu bëre.
Mais yéen a ngi waaj CEDEAO bi, nan ngeen koy waaj?
Waaw, ñu ngi koy wàcc ci côté bépp, ci tous les plans, di wax nañ Sénégal gépp ñaanal. Ndax loolu du affaire de koñ, du affaire de gox, affaire de Sénégal la. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Waaw.
Lan ngay wax waa Malika?
Waaw, di leen wax ñu gën ñoo jàppale rek, gën a jàppale suñu booy yi, ndax ñun ba yëmbal yëpp benn la, am nañ lépp. Tey li ñuy xool ci yeneen mbëri di leen ko defal, dañ dëkk foofu noonu ci dëkk bi, nañ xool doomu dëkk bi ñu defal leen ko. Ndax barki yeneen bi, booy yi bu ñu leen jàppalee, wallaahi azim, lépp lu góor di indi ndam ci làmb, booy yi mën nañ ko indi. Kon tey ji où est le problème? Nit ki da ngay gëm li nga yor, gëm sa bopp, te yaakaar naa ñun fi ñu dëkk yaa tout comprendre ko. Kon li am solo rek mooy ñu gën ñoo teg loxo, di ñaan Yàlla gën ñoo dolli suturaal suñu nekk beeg suñu ànd bi, Yàlla gën ñoo lafal cat, musal ñu seytaane. Waaw.
Yëpp dañoo boole def benn Topp sa ginnaaw.
Benn. Xam nañ ni mbooloo mooy doole, te ñun tamit ñoom lañ am, booy tamit ñun lañ am. Àdduna boo bëggee di ànd ak ñëpp, da ngay wàccee sa bopp, mën a yam ak ñëpp. Booy ku ci nekk li nga doon nangul nañ la ko, ñu ne liñ doon booy nangul nañ ñu ko. Tooy li am solo di wax rek nañ ñu gars yi bàyyi, ñun ñu ngi si jàmm. Yàlla na Yàlla dooli sutura.
Mais Bulldozer jël na avance.
Waaw, jël na avance.
Jël na
Nee naa la bu la rombee di dox nga def français bi, waaye bu taxee ngemb ba taxaw ci biir géew bi nga xam ne ak ay gaynde. Déggoo li ma la wax? Bulldozer bu la rombee di dox nga ne xoolal français bi, waaye bu taxee ngemb ba daagu biir arène nationale nga xam ne mooy bandi. Yàlla na ko Yàlla suturaal moom it. Waaw, moom it jàmbaar la, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, moom it gaynde la, defal leen ndam ñoom ñëpp. Waaw.
Lan ngay wax internet?
Waaw, di leen kontaane rek.
Nañ la xaar.
Waaw, nañ ñu xaar, yéen da ngeen a baax, noonu la demee.
Nañ ci yow.
Jaa ngeen jëf.
Kontaane.
Bégee, waaw.
Jaajëf.
Jaajëf.